Révélation yi nga xam ne moom lay def, loolu moo ko permettre mu convaincre jeunes yi.
Waaw, je pense que révélation yooyu, bu fekkee ni moo ko permettre mu convaincre jeunesse bi, mën na continuer. Mais un homme d'État, il faut ngay am ay retenue di garder. Je pense que sax boo seetloo li indi tey jii ñu toog di wax ni 20, maanaam 14 bakkan, 14 famille ñu ngi jooy seeni bakkan yi doom, mu lu mat 14 bakkan dee ci. Je pense que sorteem boobu ci li ko waraloon la bokk, mooy ku Yàlla dogal ngay aspirer yor réew, mën na am bu ñu la convoqué. Idriss Seck mos nañ ko fi convoqué, moo xam ni convocation bi politique la, te boobu doole ji Idriss Seck yore, ñëpp xam nañ ni PDS, Idriss Seck dafa amoon doole. Xam nga lu ñu ko accusé woon? Atteinte à la sûreté de l'État. Idriss Seck, xam nga lu mu def? Mais dafa def déclaration ne man feebaruma, jabetuma, te duma xaru ndax jullit laa, maa ngi dem nag wuy ji. Mu dem, ñu dugal ko kaso. Lan la ko yàqal tey? Yàqalu ko dara. Bi mu génnee kaso ci la bëggoon a jot réew mi. Peut-être jeu bu faussé moo ko yàqal. Mais Ousmane Sonko, lan moo nekk ci un homme politique, un homme boo xam ni da ngay def politique? Pour man, ragal kaso nekkul sa problème.
Mais est-ce que tamit mbir mi ragal kaso la? Parce que mbir mi nekk Ousmane Sonko, mën naa ni nekkatul nitu boppam, parce que nitu askan bi la. Moom bu nangu woon dem livrer boppam, ñu jàpp ko, tëj ko, est-ce que du askan bi tamit dina ñooy génne seen bopp?
Mais Ousmane Sonko demoon kaso moo gën 14 nit de. Ousmane Sonko dem kaso moo gën 14 nit de, wala nga bëgg a wax yow ni loolu moo gën?
Déedéet.
Déedéet, dama lay laaj, yow loolu nga bëgg a wax.
Est-ce que
ñi ñàkk seen doom yi, yow da nga leen bëgg a wax ni loolu
Su ma déggee fi ngay waxee, dafa mel ni ñeenti nit yooyu, 54 nit yooyu dee, Ousmane Sonko moo tax.
Mais déclaration bi mu def, génn leen, bu ngeen ma bàyyee ñu yóbbu ma.
Mais est-ce que tamit ñi nga xamante ni ñoo teg complot politique boobu noonu, est-ce que du ñooñ ñooy vrai responsable?
D'accord, mën nañ ko partager, mais man dama jàpp ni bu fekkee da nga nekk nitu penc di def politique, nga bëgg a jiite ji réew mi, pour man vraiment buñ la ko, est-ce que yaakaar nga yow Lamine, buñ la convoqué war nga dem wuy ji? Est-ce que yaakaar nga ni Ousmane Sonko wuyu ji boobu mu wuyu ji, est-ce que wuyu ji boobu moo indi problème? Pour man, déclaration bi ak sortie bi ak point de presse bi, xam nga, yooyu yëpp mënoon na ñàkk, parce que c'est pas la première fois ñu convoqué fi nit.
Mais ñi ñu fi convoqué te defuñ li Ousmane Sonko def, ñooñ ci ndugg sin lañ mujjee. Mës nañu, mën nañoo jël kaaw ki nga xamante moo di Khalifa Sall, nga xamante ni dafa def une sortie à la dernière minute, te ñëpp nee woon nañ sortie bi tamit dafa nekk benn sortie boo xamante ni daf ko def tardivement.
Waaw, mais Khalifa Sall dem kaso, mais 14 nit deewuñu. Mais Ousmane Sonko dem kaso, nit ñi bañ a dee moo ko gën.
Mais tamit mën nañ ni.
Te bu waree yor réew mi, te bu waree jël réew mi, kaso mënu koo teree jël réew mi. Ndax Ablaye Wade mi jox Macky Sall réew mi dem na plusieurs fois kaso, te liñ ko tëj li ci ëpp politiquement la. Parce que man it, bakkan yi dem tiis na ma trop, métti na ma, te xam naa ni kuy nit, waxuma jullit, kuy nit ngay yëg dara, war nga xam ni famille yooyu ñu ngi ci douleur bu métti.
Mais tamit naqar loolu noonu mooy famille yi rot, xam nañ ni le président Ousmane Sonko la gën a métti, ba démb ñu ngi koy ressentir tamit sax ci ay kàddoom.
C'est-à-dire loolu kuy nit il faut nga yëg ko. Ma jàpp nag ni fii yëf yi toll, gëmuma ni man ku bëgg Ousmane Sonko, ku ko bëgg en tant que religieux bi nag buy def analyse ci société bi, di def analyse politique, mais en tant que nitu diine, man dama jàpp ni Ousmane Sonko, képp ku ko bëgg, wallahi war nga ko ñaanal mu dem procès. Te moom dégg naa mi ngi wax ne dafa bëgg a dem procès, loolu la wax. Ndaw si mu joteel nee nañ dafa bëgg a dem procès, ba tax na mu def déclaration boo xam ni journaux étrangers yi la. Mais léegi pourquoi pas? Parce que Ousmane Sonko bu demul procès, bis bu yoree réew mi te demul procès, comme nii mu doon maire Ziguinchor demul procès, bis bu yoree Sénégal te demul procès, dem procès day jeex fi ci politique say. Lu leer laa lay wax.
Mais moom xamal na ñëpp que ni moom dem procès bi moo ko gënal, te loolu la bëgg. Mais gis nañu tamit procès boobu noonu, ñi ko tàddal mooy ñi nga xam ne ñoo yor dossier bi. Est-ce que tamit nekkul ni deal politique boobu ñoom la ñooñ ko ñoom la ñuy ñoom loolu la ñuy confirmer, wala ñooñ sax dañoo pareegul pour affronter ki nga xamante moo di Ousmane Sonko?
Gis nga Hadj Lamine, dossier Ousmane Sonko bi ak mbiru Adji Sarr, quoi qu'on puisse dire ak lu mën a xew, Sénégalais yëpp, ñi xam politique ak ñi nga xam sont apolitique, ñëpp xam ni dossier bi am na lu lëndëm loo xam ni ku ciy wax it da nga ciy wax avec beaucoup de prudence. Soo ko deful, bu pënd bi wuree, mën ngaa am lu la naqari, parce que mbir mi moom lëj na. Parce que man lu mel nii yàgguma Sénégal de, waaye lu mel nii maa ngi koy soog a dund fii ci réew mi. Je pense que man, pour man, Li waroon a sauver tey Sénégal mooy ñu fexe ba état du Sénégal organiser justice boo xam ni vraiment daañu dem procès, Ousmane Sonko dem procès ak conscience tranquille, ñi ne ci ginnaawam bañ a tiit dara, xam ni justice bu indépendant moo ko war a àtte.
Mais justice bu indépendant, doguñu la, mais da nga wax Ousmane Sonko dem ci procès ak conscience tranquille, mais est-ce que actuellement buñ woote woon procès, mën naa dem ak conscience tranquille? Ndax gis nañ juge bi nga xamante ni moom moo yor dossier bi, Ousmane Sonko li mu ko wax ne ko doyoo ma comme juge, parce que complot bi nga xamante ni moom moo nekk ni yow da ngaa nekk ci ki nga xamante ni moom mooy seen jaam.
Xam nga Lamine, complot judiciaire, Ousmane Sonko moo ko sañ a wax, mais man en tant que Hadj Malick sañu ma propos yooyu, sañu ma ko tenir. Moom nag il est peut-être mi ngi ci position
Non, parce que il est plus informé tamit.
D'accord naa, mën na nekk loolu, mais daal xam naa ni justice bi ba ñu amee indépendance ba lëgëri am justice boo xam ni xaw ma justice bu jub la wala bu jubul, mais depuis boobu ba nëga ni justice bii mooy àtte ku fi mas a am procès ci politiciens yi ak nitu diine ak ñi nga xam société civile lañ ak les indépendants. Xaw ma nag pourquoi Ousmane Sonko moom jël décision ne justice Macky Sall bi wóoluwu leen.
Mais justice boobu tamit, Sénégal ñun buñ naxante suñ biir, xam nañ ne justice bi ku ma am ndey la, ku ma amul ndey.
Ah, man de waxuma ku ma am ndey la, ku ma amul ndey, yow de yaa ko wax. Su fekkee ku ma am ndey la ak ku ma amul ndey, ñun loolu la ñu Yàlla nattoo. Te xam nga république dafa am nu muy doxee. Xam nga lu ñàkk-ñàkk xam-xam dëgg-dëgg ba ñu yàggee dégg dafa yàgg. Man dama gëm ni affaire Ousmane Sonko bi, état dafa xaw a mel ni ku xaw a vraiment négliger dossier wala ku ko xaw a ragal. Te dama jàpp ni Ousmane Sonko moom il est conscient que ni benn nit bu état xaj ci yow amul. Loolu moom Ousmane Sonko wóor na ko, xam na ko.
Mais état tamit dafa mel ni dafa ragal Ousmane Sonko.
Kaay ma yëgal leen de. Idriss Seck laa dégg moo wax lii ci jamonoy Abdoulaye Wade. Idriss Seck bi ñu ko arrêté ci affaire chantier Thiès yi, Idriss Seck dafa waxoon ni dem nañ Monaco, dem nañ Afrique du Sud, dem nañ fu ne, te nee na doole état ku ko xam 48 heures lu mu bëgg a xam ci yow xam ko, 48 heures ku mu bëgg a sàkkal pexe sàkkal la pexe. C'est-à-dire mooy wóor na ma ni doole état xajul ci Ousmane Sonko, mais peuple bi dañu taxaw pour peut-être yi doon am te dalul seen xel, procès Khalifa Sall, Karim Wade, ni ñu ko génnee réew mi, yooyu yëpp nekk yoo xam ni vraiment dalul xel yi. Te nag ci nguuru Macky Sall la amee nag. Peut-être mën na am looloo tax ñi ne ci ginnaaw Ousmane Sonko, mais Ousmane Sonko xam nga du majorité Sénégal. Macky Sall moo ko ëpp doole ci wàllu popularité ak ci wàllu majorité, parce que élection présidentielle yi Macky Sall la ko gagné, gagné Idriss Seck, gagné Ousmane Sonko, gagné ñi doon dem yëpp. Beneen bi ci des it ci wàllu élection locale yi ñu jóge, Yewwi gagné na, mais bu ñu seetloo li Benno Siggil Sénégal gagné, bu doon présidentielle la day dem gagné premier tour. C'est-à-dire mooy popularité ba léegi ñu ngi ànd ak président Macky Sall. Mais nag xam nga boo demee ba xelu nit ñi dalatul balaa ngay def, te nag le peuple est souverain. Dëgg-dëgg doole ji peuple bi ñoo ko yor. Kon état bu ne day lire peuple am, di xool lan la askan wi di aspirer ak lan la ñuy xaar. Je pense que dossier bi nag bokk na ci li tardeel Sénégal. Président Macky Sall mi ngi liggéey ci réew mi. Bokk na ci li tardeel Sénégal mooy dossier Adji Sarr Ousmane Sonko. Daaw ba ren politiciens yi moom la ñu yor di ko wëndeeloo, nitu diine yi dañ ciy wax, activistes yi ñu ngi ciy wax, société civile ñu ngi ciy wax, ñépp a ngi ciy wax. Mooy il est temps dossier bi ñu yóbbu ko procès, atte leen ñoom ñaar. Su fekkee ni am na lu ci justice de tranché, mu tranché ko. Ku ci Yàlla nattu nga xam ni lii mooy sa nattu. Su peuple bi seetaanee, fa lillaahi hamdu wa shukru, ñu xam ni lii la ñu am, justice bi la ñu am. Su fekkee peuple dafa jëkk réagir, su boobaa nag état taxaw, xam ni dañu nekk ci dëkk boo xam ni dañ ko organiser.
Waaye gannaaw Ousmane Sonko, lan ngay dikk ci ki nga xamante ni moo di Adji Sarr? Mën nañ ni sax victime la ci lii nii, ci li xew yëpp, parce que est-ce que gis nga ni Adji Sarr bakkanam xaj na ci? Parce que le président Ousmane Sonko dem mi ngi koy wax, parce que mi ngi alerter population bi, di alerter ay mbokki xale bu jigéen boobu di Adji Sarr ne nañ moytu, parce que gars yi mën nañ koo sàkkal pexe.
Waaw, man de yooyu yëpp du ma ci dugg parce que maîtriser wu ma loolu. Ousmane Sonko moom sañ na ko wax, mais gis nga mbiru Adji Sarr Ousmane Sonko dafa xaw a doy waar. Waa Lamine, affaire bi xaw na luus de, luus na trop, parce que man dama comprendrewul lan moo indi, parce que bu fekkee ni ñaari niveau yi dafa tolloowul, maanaam aji fi mu toll, koo xam ne nañ du masseur, Moom du masseuse, jàngul affaire kinésithérapeute, xamu ci dara. Am na sa famille sax ñoo xam ne yëguñu woon ni moom ma ngay maase. Yow nga nekk benn personnalité. Relation boobu moo xaw a tey xel. Man xamul ma doon xaar. Bi ma déggee ñu naan benn xale bu jigéen dafa porter plainte wala nee na Ousmane Sonko, man point de presse dama doon xaar Ousmane Sonko ne ku ko wax da ngay kàcc. Musuma teg sama tànk foofu. Wala dugg naa fa, mais xale boobu musuma téye, musul laal sama yaram. Mais sëñ bi, yooyu moo tax nag li ci laxasu sëb la daal la ko bënn nga ca biir, faaw ñu bàyyi gaa yi lijjanti ko. Loolu laa ci xam de. Mbir mi ku ci yuuxu tamit ndànk rek nga mën a def. Mbir mi ñett a ko xam à l'heure actuelle, ma wax la ko: Adji Sarr, Ousmane Sonko, jalla jalaaluhu wa adda kamaalu.